Partie bu ñu doon waxtaan mu am solo lool ci wàllu siddéem. Agsi nañu nag fii ci daara ji, ñu ngi ak sang bi. Sang bi, ñu bàyyi la nga nuyu balaa ñu ñëw ci nga xam ni li des nag sama mbokk taalibe yi ñoo ko moom. Ñu jox la nga nuyoo.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alama alquran, xalaqa al insan, alamahu albayan. Wasalaatu wasalaamu ala fasii lisaan muallimi alshariati walburhan wa ala alihi wa sahbihi ila yawmi jazai wal mizan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mouhamadou Mansour, ñoo ngi di ñëw Mbuur, jóge ci àll bi.
Ndeysaan.
Ñëw ci daara ji. Ma di la fàttali nag, man daara alquran, lislaam, turu Yàlla mooy sama dund. Tey loo gis may yëngu, jeexitalu yëngu-yëngu ba sax ngir jëmmi lislaam kese la. Te lislaam, li tax may wax lii tey, dama bëgg àdduna yépp xam ne ñun dañu gëm lislaam, te it dañoo bëgg mboole mu àdduna, rawatina ñun sénégalais yi, ñu gëm lislaam, taxawu lislaam, mais taxawu daara yi, rawatina daara alquran yi nga xam ni duñu ay internat yu ñuy fay. Ay nit ñoo ñëw, am na ñu mel ni man, am na ñeneen volontaire jël seen alal, jël seen doole, gisuñu état, xalaatuñ ko sax ba di ko gis, dañ koy taxawal ndax bëgg giñ bëgg lislaam ngir taxawal ko. Kon nag ñooñu moom di baax nga leen may seen aafiya, may leen seen jàmm, ñu mën a yeggale seen mbébét, seen liggéey ci lislaam, ndax loolu lañ gëm.
Am solo la. Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax. Mbokk yi, ñu ngi kon fii ci daara ji. Defe naa ni bi ñu fi ñëwee, sang bi moom la ñu àndaloon sànq ci àll bi, moo ñu itam dalal fii. Waaye dama bëgg ñu gën élargi nag waxtaan, ay démonstration yu am solo yoo xam ni taalibe yi ñoo koy def. Lu ñu ci jublu mooy fii daara ju am solo la joo xam ni dañuy former xale yi, di leen tàggat. Waaye gis nga, ci gàttal mooy doxin moo bokkul wala naani ne bokkul, waaye ku xëy guux sa kaas. Liy solo si mooy nañ bàyyi ñiy guux. Daara yi la ñuy may jàmm, la ñuy may afiya, la ñuy may salaam, ñu continuer ci tarbiyatu islamiya bi nga xam ni moom la ñuy def ci suñu ay doom. Loolu moo ci am solo. Dinaa leen won ay démonstration yoo xam ni ay xale ñoo ngi koy def, bu weesoo way yi ak ni ñu koy mokkale ci ay lugaat mutanawia. Waaye bu weesoo loolu, intelligence bi nga xam ni mooy nekk ci xale yi, nga xam ne éducation bi nekk ci daara nekkul fenn. Bu ko defee, sang bi, damaa bëgg ba mu amee ndigal ma introduire kenn ci sama xarit yi, sama mbokk daara yi, mu defal ma benn way boo xam day nekk bi ci kàllaamay nasaraan.
Daara alquran jàngal na ma diine, wan na ma yoon.
Daara alquran jàngal na ma diine, wan na ma yoon.
Daara alquran jàngal na ma diine, wan na ma yoon.
Daara alquran jàngal na ma diine, wan na ma yoon.
Nous, enfants du mouvement Les Serviteurs de l'Islam, lançons un appel aux parents et aux enfants face au fléau du modernisme avec l'avènement des réseaux sociaux, entre autres. La société musulmane se trouve permanemment exposée à des menaces préjudiciables à ses valeurs. Jërëjëf daara Cheikh Ahmadou Makhtar Seye Ndoj.
Ak ñun ñuy fréquenté daara yi, nañ bàyyi xel bu baax ci jamono ak ni muy doxee. Ubbi na beneen fenêtre boo xam ne mën a nekk mbetteel ci ñun, muy réseaux sociaux yi mën a impacter éducation yi nga xam ni moom la ñuy dund. Ba tax nañu am benn pas-pas, conviction, ngëm-ngëm boo xam ne war nañ mën a jàkkaarloog lépp loo xam ni mbetteel la mën a bàyyeeko ci ñoom, ba ci sax mbetteel boo xamante ni bii waajuñu ko. Muy message bu am solo fii ci daara ji, xale yi wax ko ci kàllaamay nasaraan, mu nekk lu am solo loo xam ni dafay wane importance bi nga xam ni daara am na ko ci intelligence tout tànk bi. Alors ñu continuer maak sama mbokk yi nga xam ne bu ma toogee ci ñoom damay kontaan, damay dund dund gu neex, ndax fii laa jaar, fii laa tolloon ak ñeneen ñu mel ni man. Noo def?
Daara alquran jàngal na ma diine, wan na ma yoon.
Daara alquran jàngal na ma diine, wan na ma yoon.
Daara alquran jàngal na ma diine, wan na ma yoon.
Daara alquran jàngal na ma diine, wan na ma yoon.
Daara alquran jàngal na ma diine, wan na ma yoon. Bismillah, ñooy soog a doon si duniya. Xale gone la, dénkaane Yàlla la, ñu koy teg si yoon jub sa wareef la. Jërëjëf daara Ahmadu Makhtar Seye.
Macha Allah, xale wareef la, dénkaanu Yàlla la, di ko taxaw, di ko jàppale, lu jaadu la ah.
Jërëjëf daara Ahmadou Makhtar Seye Ndeye.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk message bu ama am solo. Ma des ba léegi ak sama mbokk yi ñi nga xamante ni bii dama leen di woo kenn par kenn, ñu def continuer.
Ma diine wan na ma yoon.
Daara Alxuraan jàngal na ma diine wan na ma yoon.
Daara Alquran jàngal na ma diine wan na ma yoon.
Daara Alxuraan jàngal na ma diine wan na ma yoon.
Daara Alxuraan jàngal nga ma diine wan nga ma yoon. Jamono soppeeku na, kër gi jaaxle na si jikko yu yàqu yi, ñaawteef, kawteef, wareef ak yelleef si kum mënti doon. Fonkal ma waajur, yaral ma doom.
Daara Alquran jàngal na ma diine wan na ma yoon.
Daara Alxuraan jàngal na ma diine wan na ma yoon.
Daara Alquran jàngal na ma diine wan na ma yoon.
Daara Alxuraan jàngal na ma diine wan na ma yoon.
Daara Alquran jàngal nga ma diine wan nga ma yoon. Téléphone, internet, télé, ndax jar naa tiit suñu ëllëgu njaboot, njariñam si sabaram si. Ku ci bëgg a baax baax, ku ci bëgg a bon bon, ku weer si diine kenn mënu la wax si lu bon lu ne. Jërëjëf daara Cheikh Ahmadou Makhtar Seye Ndoj.
Gis ngeen prestation yu am solo yi nga xam ne ay message yu gàtt la, wante ay message yu am valeur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan xayrul kalaam ma qalla wa dalla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam jàngal nañu loo xamante ni bii kii def lu mel nii ci place bi bokk na ci ñi gën ci génération am. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Sëñ Gora, ci jéego ak njàmbaarte yi nga xam ne moom lay def ci taxawal daara ji nga xam ne ñun duñu fi gan, def nañu fi ay yoon yoon ay émission. Lu mooy loolu, xale yi jàng ne am ci ñoom ñoo xam ne mokkal nañu, mu defal leen benn bis boo xam ni daf leen di décorer. Bis boobu xale yépp kontaan, seen waajur kontaan, ci ñi ëpp ci ñi mokkal ak sax ñu mokkalul, ndax daf ko defoon bi sifa am ñëpp mën ci jariñoo, muy benn kontante, muy benn fête, cérémonie boo xam ni cadeau la woon ci xale yi nekk ci daara ji. Mu nekk kon benn explication wala benn exemple bu am solo boo xam ni joxoon na ko képp koo xam ne yaa ngi nekk ci wàllu daara. Bu ñu waxee nag daara, xëy na anachid diiniye yi lu ci mënta ñàkk la ak wane intelligence bi nekk ci xale bi, waaye daara alxuraan la. Am na keneen ci taalibe yi koo xam dinaa ko dalal balaa ma ñëw ci waxtaan wi ñuy mujjee ak sëñ Gora. Kooku defal ma tajwid ngir ngeen xam ni fii itam njàng bu am solo lañu fiy jàng leen ñi nga xam ne ñooy taalibe yi fii sàkku xam-xam. Bismillah cheikh, tajwid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم.
Fii mu nekk itam internat boo xam ni amul kenn koo ci laaj benn dërëm, da nga ko def gratuitement, ñu ciy former ay doomu jullit. Alors ban mbégte nga am ci bokk ci say projets yu ëpp solo, muy projet tabax ay daara, ay doomu jullit di fa jàng te duñu fay dara?
Mouhamadou Mansour, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ñu waxoon, mu ne na ngeen yar seen doom yi Adibu awlaadikum ala salaasin isaalin: xubbu nabiyikum wa xubbu ahli bayti wa qiraatul quran. Mooy gannaaw bi ñu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i ñonam, lim ci teg mooy ñu jàngal sunu njaboot alquran. Bëgg yonent bi mooy topp sunnaam. Bokkut ak bëgg bi ñuy wax ni rek soppay Seydina Mohamed, te jëf ji ak soppi bokkul. Kon xale ndénkaanu Yàlla la, alalu Yàlla la. Soo ko reewalee yàq ko. Dégg naa kenn ci télé bi fan yi ak coowal daara yi am, mu ne man sama doom duma ko yóbbu daara, waaye tënk na xelu doomam, tënk na àddunaam, tënk na ëllëgam. Muy daara ji ak sama yeneen daara yi, foofa dem samay doomam fa ak ñeneen ak doomi jàmbur yi. Comme nag yonent saa sam dafa ne seen doom yi jullit ñépp, jullit bu ne nga xam ni kilifa nga, doomu jullit yépp say doom lañ. Philosophie boobu laa am, moo tax xàmmeewu ma doomu jàmbur ak sama doom. Daara yi nag, xam nga bi nga fi ñëwee wax nga ko ci cérémonie bi, xale yi daaw lu mat 44 xale wàccee nañ fi ñuy mokkal Alxuraan ba dem nañ. Ñenn ñennee fi des di jàng xam-xam, mel ni maar mi ak ñi nga xam ne jàng nañ ay téere xam-xam fi ñu toll ni fa tabaarakallaahu, ndax tam dañ fi jàngalaale majalis, formé xale yi ci xam-xam.
Macha Allah.
Nit ki dafa war a, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni arrajul ra'i fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kilifa gu ne si sa njaboot, si sa dëkk, sàmm nga si te dinañ la laaj la nga doon sàmm. Kon nag bu ñu tolloo ba jamono tey am ñuy kurti kurti, ñii dem seen moyen, ñii amuñu moyen, yelawaan loo xale bi, dañu war a xam ni l'islam ci Sénégal moo amul doole, moo faible. Xam nga faiblesse su l'islam weesuwul ñooñu l'islam di jooy bu su toog, ñooñu daara di jooy, fu ñu toll di fomp ay rongañ rek. Te sëriñ bi, man waxuma waxi état, parce que système bi fi nekk te tubaab yi def ko, toj fi ay daara, daara Pire ñu ko toj, yeneen daara yi ñu ko toj, daara jële ci ndoj nga xam ni sunu maam boobu Cheikh Makhtar Sey tijji na ko fa. Nga xam ni kilifa diine yi ngay dégg Sénégal jàngee fa. Jafe-jafe yooyu amoon nañ ko. Kon ci atum ay at ci gannaaw ba léegi, l'islam ak daara, parce que xale bi bu jàngee diineem, jàng xam-xam, nga moderniser ko, yow nitu daara nga. Moo waral tey am na loo xam ne kenn du la ci nax. Pas-pas bi ngay am ba yow doo gëm colonialisme, doo gëm tubaab, l'islam nga gëm, waaye nit ku ñuul nga gëm. Loolu jaar gi nga jaar ci daara moo tax tubaab yi xam nañ ni nit ki bu jaaree ci daara, du question alquran bi nga fay jàng, waaye gëm gim lay, parce que boo gëmee Yàlla da ngay gëm sa bopp, te boo gëmee sa bopp rek da ngay tàmbali mën a développer sa réew. Mais ñun nag suñu faiblesse jullitu Sénégal, coow lii fi am, du ma ci tudd, du ma ko tudd de. Parce que man maa ngi nekk ci li ma nekk. Xaaruma ci état, musuma cee fekk, tàllalu ma ko, ñaanuma ci kenn itam. Ndax dama gëm ni l'islam dañ ko war a liggéeyal, dañ ko war a sonnal, dañu war a jël sunu alal yi ak sunu doole yi ak sunu njaboot jox ko l'islam. Te l'islam googu daf ñoo jox sunu moomeel. Koo xamee, boo xamee l'islam, l'islam daf lay jox sa liberté. Liberté bi la l'islam da jox muy liberté de pensée, liberté d'agir. Liberté boobu nag mooy tax nit ki mën a am développement, moo tax ñu am sañ-sañ bi. Dama doon wax ni Sénégal l'islam dafa faible sans état, parce que système bi fi ne, li fekk dañul, daara day jooy, daara day tumranke. Waaye mais ñaata millions de Sénégalais lañ? Sëriñ bi, dama lay wax benn affaire. Ñun Sénégalais yi, bu ñu gëmoon l'islam, téye l'islam, jël sunu alal ñun ñëpp organiser ko di participer ci l'islam, benn daara du jooy. Population bi moo ëpp état bi doole financièrement la. Ñun ñëpp ñu ne jullit lañ. Xoolal jullit bu nekk ci Sénégal, nga jëloon 1000 francs minimum, jëlal 10 millions de personnes. Ku ne joxe 1000 francs, ñaata milliards la? État mënul loolu.
Ñaata daara la état la population bi mën a taxaw gox bu ne bu ñu dëkk, jullit ña ñooñu utal seen bopp daara, financer ko seen bopp, tabaxal ko seen bopp, yor en charge daara ji. Fii am na xale yoo xam ne fi ñu doon mokkal nañ fi alxuraan ba jàng fi ay français.
Macha Allah.
Ñoo xam ne ca classe yi dem ñoo ngi jël paie. Lan moo tax mënuñu jàngal nit ki alxuraan? Parce que gis nga spiritualité. Soo demee américain yi nga xam ni wala yenn tubaab yi nuy xas dofuñu. Boo demee Amérique dañ lay wax ne la nit ki ñaari façon lekk la soxla, bi muy lekkal boppam, waaye bi ëpp solo muy spiritualité. Mais nit bu amul diine màbb na. Nit bu amul diine amul valeur. Léegi nag tubaab bi xam ne bu màbbalee daara, màbbal nga diine.
Màbbal diine.
Kon nag
bàyyi fi askan woo xam du am benn xiima, benn valeur.
Mais sunu askan bi, sëriñ bi, dañuy wax rek te Yàlla tax. Man dama noon mbiru daara, mbiru yenn yi du ma ci waxati, waaye pour wan la rek ne la maanaam ñun feebar bi ñun la. Système bi fi ne lii lay doxal, mais jullit ñi nañ booloo, boole seen doole, liggéeyal l'islam ëpp doole état. Waaye bu fekkee ne même association daara yi contre ma leen, man dama gëm ni ci l'islam rek laa ne. Su fekkee ne yaa ngi tàllal loxo état wala yaa ngi xaar ceeb ak dëwliñ biñ lay jox, munoo ko wax dëgg. Ku la ëmbal sa sànkal nga ëmbal ko kersam.
Muy dëgg.
Ñun ñëpp ñoo ngi liggéey, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan. Ku ci bëgg oto bu rafet yaa ngi koy def, ku ci bëgg tabax kër yaa ngi koy def. Nañ jël alal jooju yi ñuy tabaxee kër yi rafet yi, yi ñuy jëndee oto yi rafet yi, ñu tabax ko ci lislaam. Lislaam dafa soxla ay infrastructure. Kon man loolu laa gëm. Moo tax lii may def dama koy def li wajhillah, te laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Xale yi fii léeg-léeg nit nuyu ma ne ma maay sa diw, mooy sama maay diw, mooy sama doom. Man xaw jéem ma la xam sax, parce que ki tax may jëf mooy Yàlla. Mais daal problème mu daara yi am ci jamono ji, benn solution la, mooy l'islam pour mu am doole, mooy ñun jullit ñi ñooy l'islam, ne sunu alal def ko ci l'islam, pas def ko sax individuellement comme nii, parce que tasaaroo la. Mooy ñu organiser wu, jullit ñi organiser wu, jël seen doole, ndax loolu moo ñuy may doole. Malheureusement nag man xam naa du yomb, waaye nag du tax ñu yaafuus, du tax ñu ne yàcc. Kenn ku ne na nga nekk ci li nga war a nekk, kenn ku ne def say combat. Waaye combat bi du ne mettilu naa lu ñu tëj sëriñ daara, du ne mettilu naa nangam, loolu dafa yomb. Nañ def ay action yuy tax daara am doole. Gis nga sëriñ bi, xale yi fii am na xale yoo xam ne bu ñu leen yoru woon fii tey, éduqué waat leen, mais ñu toj dëkk bi.
Dëggantaan.
Am na xale yoo xam ne bi leen seeni waajur yi indi, am na si nag ñoo xam ne xale yi jub lañ, alquran moo leen tax a jóg, mais am ñoo xam ne seen waajur dañ leen ni pour ñu éduquer leen. Mais yeneen sax dafa ne ngeen yar seen doom yi ci jàng alquran. Kon jàng alquran dafa am ay charte, dafa am lu fa metti, dafa am lu muy def ci xale bi. Bu laajee jéng ci mu toog jàng ko ba bu màggee xàmme ne warul agressé, warul sàcc, jar na ko. Maanaam nga téye nit ki jéng ko tey ci bi muy gone moo gën ba mu am kàttan nga di ko jéng. Dafay nuire sa société, parce que ki nekk ci prison bi amoon doole, sàccoon, rey ay nit, jiitu muy def loolu, buñ ko jéngoon, téye ko ci daara ji, jàngal ko diineem, jàngal ko alquraanam, wan ko yoon bu muy jaar, du agressé.
Dëgg la.
Donc mooy li ma xale ku ko reewal rek wala teg ko ci ay conditions. Droit de l'enfant, l'islam moo xam droit de l'enfant. Droit de l'enfant bi gën mooy nga jox ko éducation bu baax, pas nga reewal ko, pas mu ne bonjour papa, bonjour maman. Déedéet, yooyu c'est des conneries. Mooy nga wax ko moom mooy kan, lan moo tax mu ñëw ci kaw suuf. Mooy nga wax ko dëgg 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 li ko tax a jóg, ngëm bi ko Yàlla bind ci fitra, ci ngëm. Mooy tey nga jàngal ko, téel ko. Te li gën a mën a entretenir fitra, lu gën a mën a entretenir ngëm, mooy jàng alquran. Kon nag sëriñ bi, message bu ma bëgg a lancer nit ñi Sénégal moo ñu xam ne l'islam kenn du ko dundee, dañ koy dundal. Moo ñu xam ne l'islam dafa am ñu ko taxawal, seen deret tuur, ñu am coono bu méttee métti, jël seen alal def ci. Doo bëgg nag lu neex ak climatiseur ak njuuj njaaj ak laaj état xaalis pour dundee l'islam, loolu mënu nekk.
L'islam da nga koy gëm mu jaral la sa bakken ak sa alal. Gëmoo ko nga xam ni gëmoo ko. Li ci ëpp nag ci coow li ñu problème bi ñu dal rek mooy état bi xam ne ci woowee kenn dóor ko dara mu noppi. Malheureusement. Te sëñ bi da ngaa war a ñemale lekk cere ju amul ñeex ak lekk cere ju am ñeex. Ndax bul fàtte ni sëriñ bi jamono ju ñuy dund yàggut. Te kenn ku ci ne di nga wuy ji sa borom subhaanahu wa taala. War ngaa bàyyi xel ci ne li ëpp solo li nga war a def mooy nga jaamu Yàlla te liggéeyal ko. Te alal ji ñuy dajale di ko puukarewoo, di ko dundee l'islam, parce que tam le problème daara mooy alalu daara demul ci daara. Jullit ci Sénégal itam dimbali wuñu daara. Ñi si tane tuuti mën a yor xale yi mooy ñi nga xam ni dañoo yor ay internat di fayeeku. Mais bu dee sama classe gi wala loolu dal sëñ Xaadim moomu wala dal keneen nga xam ne amuñu doole. Yow foo fexee ba xale yi toll nii kenn du yàlla ni sur tes propres moyens, c'est pas facile. Yow sàccoo fenoo di.
Ba noppi ñu bëgg laa wax nan nga leen di éduquer.
Ba pare ñu wax la nan nga leen di éduquer. Man tey sama daara ji xale yi des dizaines d'années ñii mokkal alxuraan, ñii jàng métier, ñii nekk fi, joxoo ma ceeb, joxoo ma dëwliñ, xamoo ni may fayee courant. Am naa moment boo xam ne fii suñu facture 400 000 ndox dañ ñu déjjati suñu compteur. Waa léegi man boo ma waxee man ni may yoree sama daara, dag maa yeb. Ku mu mën a doon boo duggee ci daara ji wax ma noo koy yore, ma la dag maa yeb. Ndax joxoo ma ceeb, joxoo ma dëwliñ, sama courant bu kii nga coupé ko, sama ndox bu demee 400 000 nga dagg ko. Mais sëriñ bi gis nga daara dimbali wuñ leen ba li tax nag dimbali wuñ leen mooy système bi dafa bëgg daara màbb. Modernisation daara màbbal daara la. Yëkkati wax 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 ne bul jéng xale bi, màbbal daara la. Nit ki lan mooy si sa yoon? Ay droit yoo xam ne ki lay wax droit ba ban droit la am ci yow, da lan la la jox? Yow def nga xale yi yëpp def nañ seeni devoir ci état bi, mooy juddoo nañ fi nekk ay sénégalais, am nañ droit jàng. Dañoo choisir ñoom si seen njëkk dund ñu jàng diine. Mais alxuraan mooy ndeyu xam-xam yi. La preuve, ñi fi jógee jàng alxuraan tey ma xam leen ñëpp ay premier la ñuy jël.